Jërëjëf téléspectateur Leral TV, amati leen mbégte ak kontaan te ñëwati ngeen seen émission Jotaayu Leer yi, comme ni ñu ko baaxee defee, di ci dalal ay responsable politique départemental, responsable politique ci département Mbacké ak li ko wër. Tey nag ñu am mbégte ak kontaan dalal Amsa Diba, nekk responsable politique FDS Les Guelwaars, ñu nekk ci parti bi, parti Babacar Diop bi, maire Thiès. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ Amsa, ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateur Leral yi, honoré tamit di la invité suñu plateau.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi siyaara ñi nga xam ne ñu ngi safoo Leral TV, di leen kontaane bu baax a baax, di am mbégte ci dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ko tey fii ci émission jataayu, mën nañ ko tuddee Jataayu Leer yi.
Jotaayu Leer yi.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, sëñ Mour, di siyaar techniciens yi, di kontaan bu baax ci nuyu ak di siyaar fu ma jógee di Touba Mboussobé, di wax ne rek tey ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy parti FDS Les Guelwaars, docteur Babacar Diop.
Ok, am na solo Amsa. Ñu commencé ko actualité bi. Gis nañ jamono ji parti bi nga xam ne mooy Pastef, ñu gis ñu teg benn plan, xaw ma plan B la, xaw ma candidat pour parrainage comme ni ñu ko waxee. Ñu gis presque depuis ay weer a ngi nii Ousmane Sonko di mbii ci mbaa ak état bi, seen candidat taxawal amoon ci benn taxaw bu am solo. Ñu gis ngeen bokkoon coalition booba tey, kenn déggu leen, kenn waxu leen dara, kenn déggu leen, waxu leen, ba ñu si bëri doon inquiété wu ne docteur Babacar Diop daa ba trahir Pastef, rawatina coalition Yewwi Askan Wi. Lan ngay wax ci loolu en tant que responsable politique, non rawatina niveau départemental bi nii?
Waaw, xam nga loolu moom ñi xamul rek ñooy wax. Xam nga ñi xamul Babacar ak kan mooy Babacar, ñoom ñooy wax loolu. Parce que boo xoolee coalition bi ñu nekkoon muy Yewwi Askan Wi, daa am lu leen tënkoon, lu leen boole woon. Amoon na ay sart yoo xam ne dañ ko tegoon avant lii lépp yi xew. Yaakaar naa Babacar matale na ko. Donc taxawaay bi mu ci war a taxaw it, saa su ne mu ciy taxaw di ko wax. Te fi mu taxaw aussi, li mu wax di ko wax, ñëpp di ko bàyyi xel chaque jour, mooy kenn ku ne li nga xam ne moom mooy sa wàll ci réew mi, nañ bàyyi nga doxale ko comme ni nga ko bëggee ak ni nga ko soobee, bu kenn téye kenn. Loolu yàgg na di ko wax ci ay kàddoom. Te Yàlla dogal na it Sonko mi nga xam ne moom mooy responsable Pastef xam na taxawaay bi nga xam ne Babacar taxaw na ko ba tàyyi. Ñi xamul nag ñooy wax loolu, parce que politique moom des fois day am yéegal wàccal, am coow yoo xam ne nii peut-être loolu moom ak politique ñoo ànd. Mais Babacar, ku ko xam-xam ne moom nit la koo xam ne ku xam li muy def la, te Yàlla dogal na du jum ci kàddu wala muy jum ci jëfin. Nit la koo xam ne dañ ko pare, mu nekk xale bu ndaw boo xam ne am na vision. Te it kenn ko li nga am nangul na la ko, te yaakaar naa ki nga xam ne moom mooy leader bi Pastef xam na loolu. La reste nag ñi taxaw di wax moom comprendre nañ, parce que boo xoolee lu mel ne coalition bi dafa am fu ñu tàmbale woon, am fu ñu yem. Ñi xamul nag dañ naan Babacar bu taxawalee partem parce que dafa war wala dara, fekk demul noonu, ndax dafa am lu leen tënkoon, mooy élection yi jàll. Te bare lu ci morom. Léegi élection yi bi mu jàllee, la ca des mooy moom kenn ku ne demal sa bopp. Kon foofu amul problème. Taxawaay bi mu fi war a taxawit, chaque jour débat bu muy def dina wax ne nañ bàyyi Sonko bokk, nañ bàyyi ñëpp bokk. Kon ñun amuñu problème boobu. Gëm-gëm bi ñu am rek ak pas-pas bi ñu am rek mooy taxawal suñu parti, mooy FDS Les Guelwaars, pour que adduna bi yëpp xam ne parti la ndaw, parti ndaw la boo xam ne dafa am gëm-gëm, bëggul aussi ku leen di not wala koo xam ne ni day noté. Yaakaar naa taxawaay boobu moom ñëpp xam nañ ko ci Babacar.
Ok, am na solo. Xam naa sunu bu ñu gisee émission bi, gis nañ jamono ji fi mu gën a méttee, parce que dañoo gis laïcité. Babacar déggoo mu def benn activité ba soutenir sax lu mu bon bon Ousmane Sonko, ndax gis nañ parce que depuis élection yi jàll ba tey dafa débarqué wu ba jotoon naa am problème ak waa Pastef bi, ndax parce que boobu ba tey, depuis coow la jaar ba tey, kenn déggaatu Babacar Diop mu def benn plateau ba xaw see défendre tout sax lu mu tuuti tuuti Pastef. Est-ce que ne ko problème bi ñu wax dafa am seen diggante réellement, wala loolu comme ni nga ko waxee booy la rek?
Non, problème moom amul ci Pastef ak FDS. Xam na politique moom dafa doon loo xam ne booy wax sa ñu jàpp da ngay wax pour sa njëriñu bopp. Mais ku xam Babacar xam ne li ko war saa su ne mi ngi ci. Te ku koy topp aussi bokk na ci ñi di wax loo xam ne day jëmale opposants yi kanam. Moom bokk na ci ñi nga xam ne day xeex ci loolu. Boo doon topp émission yu bari mu di ko def, ku dul Sonko sax, Babacar day taxaw vraiment di la maam défendre. Problème boobu moom amu ko. Te li muy waxee ci xolam la nekk, nekkul na rek pour day nekk ci média wala dara pour wax ne ko nit ñi dégg. Moom du politicien yooyu. Dafa am gëm-gëm. Gëm-gëmam mooy projet moom intéressé na ko trop, ba nga xam ne moom ci la taxaw pour projet bi dem. Mais quant à Sonko ak Babacar, wax dëgg Yàlla, ànd bu rafet lañ ànd, ndax bi waajuru Babacar wàccee liggéey, président Sonko dem na fa, saafoonteeg moom, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko sama rakk nga. Te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Tey gëm-gëm bi nga xam ne moo nekk ci Sonko, gëm-gëm boobu moo nekk ci Babacar. Ñu nekk ay xale yu ndaw. Tey Babacar aussi nekk koo xam ne chaque jour day da koy défendre, ba ci congrès yi nga xam ne defoon nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ku ko seetaan, ñu invité woon ci ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, bi mu ñëwee moom dafa témoigner Babacar. Daf ko témoigner parce que daf na ko yow jelawaat pire nga, parce que nit nga koo xam ne da nga am gëm-gëm, te li nga yéene sa bopp moom nga yéene ñëpp. Kon kooku seeral nañ ko loolu. Bi ñu mujjee def mooy bi ñu doon def Thiès yàggul dara. Wax dëgg Yàlla, ku ko seetaan xam ne wax dëgg Yàlla li mu ubbee mooy nañu bàyyi Sonko mu nekk ci jàmm, nañu bàyyi Sonko mu ñibbi ci ak njabootam. Kon kooku amul problème ak lii di xew. Nit ñi nag ñooy wax ak kenn ku ne fa sa xel toll ngay waxee, parce que xamoo loo xamul xamoo. Donc mais ñoom moom ñoom xamante nañ ko.
Ok, am na solo. Ñu fàttali ne nga ànd seen émission Jotaay Leer yi, ñu dalal Amsa Diba, nekk coordinateur départemental FDS Les Guelwaars. Mais Amsa, ba tey bu ñu gisee seen coalition, gis nañ coalition Yewwi Askan Wi, parce que bi mu jug population Sénégal bi amoon yaakaar, mais mel nañ ku nekk li la ñoroon mooy falu. Depuis ñu commencé ko si yéen seen parti bi ngeen falo, après da ngeen a beru ne après ñu des ab tuut ngeen posé candidat élection, ku nekk ber sa yoonu bopp. Est-ce que nekkul tas yaakaar bi ngeen tas yaakaar askan wi moo leen topp ba tey fi mu toll nii Yewwi Askan Wi, ah, parce que fi mu toll nii amatul?
Non, xam nga Yewwi Askan Wi moo li ma la waxoon rek, dafa am lu ñu tënkoon boole woon, mooy gëm-gëm. Ay leader lañ yoo xam ne kenn ku ne dafa am parti, muy parti bu ndaw ak bu mag. Coalition la ñu wax. Sénégal kenn mënu ko gagné ci lu coalition, parce que jamono yi moo toll foofu, ndax nit ñi kenn moomutu leen léegi. Bu njëkk da nga naan benn parti moo fi nekk, benn opposant moo fi nekk, bu ñu demee élection ñu dem deuxième tour wala duñ ko dem. Mais léegi loolu mënut a nekk. Boo xoolee parti pouvoir bi, ñaata coalition la am? Dafa bari, parce que xam na ne mënul dem sans coalition. Tey am na ay parti yu mag yoo xam ne tey parce que mën nañ ne seey na ci biir parti pouvoir bi. Te ñooñu ay parti la yoo xam ne ni parti national la. Mën nañ ci citer lu mel ne parti kii PS. Kon Sénégal loolu day waaye da maanaam dayoom kane kenn mënu ko gañe lu dul coalition.
Mais li ñu mënta nag mooy ngeen dem élection, après ngeen ñëw tasaaroo, mel ni ku ne intérêt moo la fa yóbboon wala.
Non, xam nga ñun bi ñuy dem, xam nga bi ñuy parti bi ñu koy sos, maanaam coalition bi ñu ko sos, bi ñu demee ci élection yi nga xam ne mooy élection député yi ak élection maire yi, mais beneen élection yi kenn ku ne daf na dañu ne kenn ku ne na demal boppam. Loolu lañ waxtaane woon, loolu lañ waxoon. Loolu kon yaakaar naa du débat. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy wax xëy na peut-être dañ ne ñii daa falu rek, kii daa falu, mais coalition moo falu. Quel que soit coalition moo falu, ndax ku jàppoon ne boo demee yow kese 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 di nga jël lépp, du ànd ak kenn, doo woo kenn. Te maanaam médiation bu dee am nga ne dama bëgg am coalition, parce que wóolu woo sa bopp. Parce que Sénégal kenn kenn kese mënu koo gagné. Mais coalition moo koy gagné. Bu ñu nee Yewwi Askan Wi mbooloo la woon, ñaata parti moo ci nekkoon? Sëñ Moustapha Sy mi ngi ci woon.
Bëri na.
Bu Pire ak keneen ak keneen ak keneen ak
Mais yaakaar gi Sénégalais amoon ak ni ngeen mujjee tas yaakaar Sénégalais yi, Babacar Diop falu toog fee, waa Guédiawaye Ahmed Aïdara ñoom falu toog fee, entre autres, ku nekk fa ba mu faloo la toog, tas yaakaar boobu noonu, est-ce que loolu tamit joxul dëgg ñi nga xam ne dañoo amoon ñun duñ bokk ndax coalition bi dëgg tax koo jóg?
Waaw, xam nga kenn ku ne yow yaay xool sa engagement, parce que Sénégal moom li ngay jàpp rek mooy li nit ki wax. D'abord bu nit ki waxee nga analyser ay waxam, après nga topp ko. Soo toppee wax jooju mu dem ba wax ji dëppoo ak jëf ji, ci ngay doog a mën a siisi. Mais doomu aadama, li nga waxante nit ki, Babacar wàcc ci virgule, parce que moom biñ naan ko dañ lay samp Thiès. Ñu bari dañ ne woon Babacar bu ñu ko sampee Thiès, mook samp fa kuy doog a jóge ci politique wala xale bu ndaw sax ñoo yem, parce que du ko gagné, parce que mënu ko gagné. Mais xam ñu xam Babacar topp ko, mu nekk di jàng, nekk étudiant, laataa muy dem Nekk lycée Malick Sy, doon bañkat di xeex ba ni mu demee université. Ku ko xam di nga xam ne Babacar ku ko jiital dina dem. Mais ñi ko xamutoon dañoo wax naan nañ ko jiital rek, mais du gagné. Donc bi mu gagné, conséquences yi nga déggaat ñu ne xëy na peut-être am na ko ak Yewwi Askan Wi, moom amul problème parce que musu taxaw wax dara lu ñaaw. FDS amul kenn koo xam ne wala benn vidéo wala benn émission boo xam ne Babacar wax na ci di wax ci Yewwi Askan Wi lu ñaaw, wala muy wax ci kii que soit, moom yërewuñ ko ci loolu.
Mais kon lan mooy problème bi ba gars yi commencé ko jóg di ko attaqué? Lu mu def daa def benn problème wala yéen ay ndawam yéen a tàggale waa Kër Sonko yi?
Parce que xam nga bi ñu demee ci élection yi mujj muy élection député yi, dañoo waxoon ne parti bu ne, maanaam responsable boo gañe woon fa nga gañe, da ngay dellu foofu. Babacar moom moo gañe Thiès. Pourtant Babacar sampuñu ko Thiès, keneen lañ fa teg.
Élection législative.
Waaw, keneen lañ fa teg.
Mais kon allez-y.
te bi mu taxawee di laaj, mais dañ na ko amul comme loolu amul réponse. Maanaam Babacar dafa nekk di wax ne kenn du ko not, moom dafa am gëm-gëm. Mooy li mu war a wax da koy wax. Soit mu wax ko mu neex la nga ànd ci, wala mu wax ko mu naqari la nga wan ko ginnaaw, kooku yow la engagé. Mais gëm-gëm bi moom tout le temps da koy wax. Parce que dañoo waxoon ne loolu sax leader Ousmane Sonko taxoon wax ko. Nee na bi ñu dem ci élection yooyu dañoo waxoon ne leader bu ne fa nga gagné woon da nga fay dellu. Am ñoom ñu ne dañuy dem au niveau national, liste nationale, parce que xam nañ ne bu ñu demee seen gox duñ gagné.
Duñ jàll.
Mais Babacar xam ne fu ñu ko falee Thiès, mais day nekk député. Mais imagine koo xam ne xale bu ndaw nga, yow sa 40 ans motul, nga ñëw nekk maire Thiès, deuxième ville du Sénégal, nga nekk premier magistrat bi. Loolu du it ñu bëgg laa dugal ci liste bi nga xam ne force day gagné, su gagné da ngay nekk député. Loolu am na ñoo xam ne nii mënuñu ko supporter. Waaw, mais ba tey Babacar musu ci wax. Gaa yi wax rek. Mais musu ci wax, musu ci def. Parce que ñoom ñi def xam nañ liñ def. Mais Babacar pourtant nit la ku dal te gëm-gëmam lay doxee, te encore it gëm Yàlla la. Moo tax waxu ci. Gaa yi ñuy wax rek, mais amul lu muy wax ju ñaaw jooy topp ci Babacar moo ko wala dara.
Ok, am na solo. Xëy na bu ñu ko toppee dina jël suñu temps, malgré liñ ci bëgg a yaatal bëri na, mais nag temps mooy suñu problème. Mais ba tey ñu des ci FDS Les Guelwaars, gis nañ fan yii daal Babacar président génn attaqué ministre bi fi nekkoon bi yoroon wàllu kaaraange réew, ne dafa am problème ba nangu koo jox récépissé muy turu parti bi Les Guelwaars. Est-ce que ba léegi yéen a ngi am problème boobu wala mujj nañ leen jox seen récépissé? Fan ngeen si toll?
Non, récépissé bi moom mi ngi ci suñu poche.
Jox nañ leen wala joxuñ leen?
Dama na récépissé bi mi ngi suñu poche, li ci nekk sa poche kay mooy li nga moom. Récépissé kay génn mi ngi ak ñun.
Ah ok, loolu laa bëgg xam.
Maanaam récépissé bi mi ngi suñu poche mooy tey ñun bu ñu defee suñu congrès bi nga xam ne moom lañ njëkk a def, muy congrès national bi ñu doon def le 27, 28, 29, ñu ko doon def si CES. Ba ñuy dem yóbbaale nañ récépissé. Xam nga Guelwaar li muy tekki, tekkiwul dara lu ñaaw. Parce que nit koo xam ne sëñ Mourou kenn du ko not. Tey yow mi nga xam ne tey yaa yi ne fii, li nga bëgg mooy sa gëm-gëm ngay doxee. Tey ku ñëw jaay la wala lu mën a doon, da nga yow da ngay gis sa bopp, donte moo la man, donte moo la ëpp doole. Kon gëm-gëm boobu ñun foofu lañ jógee. Guelwaar boo ko toppee dëgg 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 mooy nit koo xam ne kenn du ko not. Kenn du ko not, maanaam day am liberté moom boppam. Kenn du ko fii nga jëm wala fii ngay jëm, parce que am na lu bari loo xam ne saa boo ko jëfanteeg doomu aadama yi, Wolof Njaay li muy wax naan ku la abali bët fu ko neex ngay xool. Ñun foofu la ñu ne. Kon parti Guelwaar du problème. Guelwaar, turu Guelwaar du débat, du problème.
Mais kon daal l'essentiel mujj na leen jox seen récépissé kon fi mu toll nii.
Waaw.
Ok, am na solo. Ñu fàttali yéen a ngi ànd ak seen émission Jotaay Leer yi, comme ni ñu ko baaxee defee rek, di dalal ay responsable politique. Tey nag ñu am mbégte ak kontaan dalal Amsa Diba, coordonnateur départemental FDS Les Guelwaars. Mais Amsa, ba tey léegi bu ñu nee seen parti ñëw nag ne fa fii national muy département Mbacké, FDS presque amu fi bruit, kenn déggu leen ba léegi. Presque ba ngeen installé da yàggut wala da ngeen amul activité bu ngeen wala kenn déggu leen ci dara.
Waaw, xam nga ñun moom dafa am nu ñuy politique yi. Parce que boo nee ñu jàkk da nga xam ne ñun duñu ay politiciens. Maanaam gëm-gëm.
Loolu laay bañ a dégg nag. Ku ma invité moom du ma politicien. Wala léegi kenn moo doon politicien? Man ku ma invité moom du ma politicien.
Xam nga problème mooy nit ki li muy waxee, da nga koy topp ndax noonu lay jëfe wala jëfewul.
Loolu te wala Njaay na yàgg boobu dara. Dañoo dëkk li ñuy wax donc dañ ci xam lu bari. Parce que ñun lu ñuy def dañuy massifier, parce que doomu aadama bi li nga gëm soo koy wax nit ki, li sëñ Sam Mbaye di wax rek, li ne ci xol soo koy nett li doomu aadama day dem ci xolam direct. Mooy waral mu mën koo dégg, xam ko, mën koo jëfe. Su ma nee la ñun duñu ay politiciens parce que dafa am fu nu bokk, am lu ñu gëm. Mais am réew nag, waa réew ma ñoo ko mën a defar. Loolu moo ñu ci sóobu. Waaye ba ñuy suivre politique du tey, parce que ñun dañoo nekk ci milieu boo xam ne képp kuy politique dañoo soxla, parce que dañuy def art martial. Maanaam élection yu fi mas a jaar yu ne xam nañ ci lu bari, ndax am na leader yu bari yoo xam ne ni dañu daan soxla ñuy ànd ak ñoom. Kon xam nañ lu bari ci kii bi. Mais ki ñu àndal ni li ñu gis ci moom ba tax ñuy ànd ak moom du alal, ndax bu fekkoon lu ñu wuti la ci wàllu am-am wala dara, dañuy dem ci ki fi ne, mooy ki nga xam ne mën na dara. Mais soo demee bay ànd ak koo xam ne nii yor lum la jox, nga fas yéene ànd ak moom te Yàlla tax, kooku bu nee la du ma politique rek, war nga ko mën a nangul. Parce que bu ñu nee FDS dañu nekk fii liggéeyuñ wala kenn xamu leen wala dara, parce que FDS mën nañ ne ci 4 ans la toll, parce que mouvement la woon. Mais tey parti bi mën nañ ne ci 4 ans 5 ans ci la toll. Kon parti bu ndaw la, parti yëpp ko mag. Li leader am tamit, leader yi yëpp ko mag. Waaye nag jëfam du jëf ju ndaw. Amul kenn ku ko ëppale jëf moom, wala nga ëppale ko yéene. Amul. Mën nga koo mag, mën nga ko ëppale lu ne, mais mënoo ko ëppale jëf, mënoo ko ëppale yéene. Benn bi mooy ñun ñi nekk fii, wax dëgg Yàlla, mën naa ne bu ñu xoolee ay kat ay 2017, 2016, 2017, mën nañ ne ñi fi nekkoon bëriwul. Waaye jamono ji may waxee yow nii, li fi ne wax dëgg Yàlla dal na xel ci ku xamoon bi muy départ.
Ok, am na solo tabarkàlla. Mais ba tey comme ni mu ko wax, duñ leen gis fenn. Yéen a ngi fan ngeen toll ci liggéey bi? Yéen a ngi monté ay cellules wala? Ndax comme ni mu ko waxee rek, duñ leen dégg fenn, duñ gis ngeen ay rencontre ak parrainage bii nii. Fan ngeen toll ci parrainage bi tamit? Ndax mën nañu xam FDS ñaata cellule, ñaata zone la am ci département de Mbacké?
Waaw, fii mën nañ ne fépp ci département de Mbacké am nañ ñu fa nekkal. Boo gisee ma ne ñun lu ñuy def dañuy tabax ndànk-ndànk, ndax parti bi ñuy yor parti gëm-gëm la ñu yor, parti boo xam ne dafa am fu mu teg bëtam. Te yi ñu sëñ Mountakha wax ne demal dina baax, loolu bi ñu koy wax boobu Babacar pour mu gis sëñ Mountakha rek day xaw a jafe, ndax booba doonu wutoon dara. Te ku na xam ne moom taalibe la, ndax sëñ Moustapha Abdoulaye Karam moom mooy sëriñam, mooy wasilaam. Kon nit la koo xam ne day déglu ndigal, te lu muy def lu ne da ciy waxtaan ak kilifa yi ba ñu am déggoo mu doog ko def. Lépp lu muy def, même bu lay def sorti sax, kesu lay jékki-jékki rek nga dëpp ko caméra, jox ko micro mu wax. Xal lu muy wax rek nit dina ko jàng, dina ko xool.
Macha Allah.
Te loolu it yaakaar naa bokk na ci li Sénégal war di ndamoo. Te loolu mi ngi ci moom. Parrainage, wàllu parrainage, ñun waa département de Mbacké, ñun ban koy matal sax booba, ba ñuy matal suñu parrainage booba, maanaam booba sax waxaguñ ne parrainage yi jour tel, jour tel, jour tel, parce que ñun bi ñuy def suñu séminaire di jàngale ni ñuy parrainé, booba Yàlla xam na ne ministre bi génneegul sax lan moo war a nekk ci fichier bi, Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Billahi wallahi alazim. Mais ñi ci àndal ñëpp ay ndaw lañ yoo xam ne xam nañ kan mooy Babacar, ndax Babacar am nañ ñi nga xam ne dañ koy topp, xam nañ la temps nit ñi di ko xam. Kooku nag des fois da ngay ñëw sax di expliquer, mu ne la kooku juróoma wax am sama carte d'identité. Kon ñun mën nañ ne bépp département, bépp région dañ ko doon laaj 10 000, mais ñun département bi rek, ñun département de Mbacké ak département yi nga xam ne maanaam département mooy département de Mbacké, Diourbel, Bambey, ñun ñaata la ñu doon laaj 10 000, fi ne matal nañ 3000, te am na yeneen yu des.
Ah.
Kon ñun amuñu problème foofu.
Kon instant bi seen parrainage bi mën na.
Wallahi nasim, fi mu nii mën naa ne dañuy, parce que comme parrainage da nga fay dem ak ab lim, da ngay joxe, peut-être nga joxe loo xam ne ni fekk na mu am ay yeneen réglage, moo tax doo doyal ci parrainage. Mais ñun premier pas bi def nañ ko ba pare, te ñi ngi taxawaat di continuer waat di def loolu.
Ok, am na solo. Mais ba tey ñu des département, gis nañ Touba am nekk deuxième capitale du Sénégal, deuxième ville presque, mooy département ba mooy département bi gën a peuplé ci ci Sénégal. Ñu gis tamit réalisation yi fi président Macky Sall def, muy hôpital Cheikh Khadim bi, université autoroute Ila Touba bi ak yeneen yeneen yoo xam ne def na ko ci Touba. Naka nga gisee président Macky Sall ak département Mbacké? Lan nga jàpp ne buñ ko doon dolli ci département Mbacké, rawatina fii Touba, lan lay doon?
Waaw, Touba moom dafa nekk ville spéciale. Maanaam Touba titre foncier la, sëñ Touba moo ko moom. Lu fi waaye def it, même bu dee bu nekkul politique sax, sa bopp moo ko defal. Ndax lu am solo la. Ñun dañuy saluer lépp loo xam ne lu rafet lu fi ne la, parce que doomu aadama tamit faaw ngay nangu li baax, loolu te da ngay critiquer tamit li nga xam ne waroon na baax, waroon nañ ko def te defuñu ko. Mais li ñu def loolu, hôpital Cheikhoul Khadim amul feneen, Touba la am. Loolu dañ ci kontaan. Mais li ci des mooy, xam nga Sénégal fi nii dafa metti. Tey soo xoolee tabax yi baax na, ndax hôpital moom day mel ne ku wéri di moo fay dem. Waaye fexe ba nit ki di am kaaraange ba wéri di googu bañ laa dab, wala même bu la dee dabit, dana la fekk foo xam ne ni boo demee di nga mën a faju. Loolu la am solo mooy nit ki na am préparation, mooy nit ki na am taxawaay d'abord. Maanaam fexe ba nga fexe Sénégal, surtout rawatina Touba, dëkk bi nga xam ne dëkk la boo xam ne boo ko bëggee tëkkale ak yeneen département yi da ngay juum. Ndax li fi nekk, parce que bu ñu nee moom mooy deuxième, maanaam mooy deuxième ville. Nekk aussi département bi nga xam ne moo nekk premier département au Sénégal boo xam ne li mu yor ci mbooloo amul. Kon loolu te nekk commune rek quoi. Kon loolu da ngay xam ne dayo bi mu am, kon Macky Sall lu mu fi def rek war na ko yokk, te xam ne Touba maanaam ëpp na loolu.
Kon li fi def nag dañ koo xeeb.
Non.
Gis nañ autoroute yi ak assainissement bi, presque ba mu fi toogee ba léegi li mu fi def presque 20% def ko.
Xam nga
ba ki mooy ñu gis université Khadim bi leen ci participé lépp.
Xam nga li may bañ nag ci assainissement yi mooy ñi ciy xóot. Gis nga ñi fi mas a nekk, muy sëñ Saliou ba ci sëñ Baara ba ci sëñ Sidi Maxtaar, kenn ku ne taxawoo di nelaw, da ngaa génnee lu am solo def ko ci ki nga xam ne nag daa croiser les bras kese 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 kese, ñëw ne yaa may defaral force, parce que ñun même bu ñu joxutoon dara, ñun ci réew mi lañ bokk. Lu mu fi def waru koo gis, parce que li ngay def yow da nga koy defal réew yëpp, da nga koy defal dëkk yëpp di moins. Kon yow Touba ci Sénégal la bokk. Comme li muy def moom doonul ne li muy def nii dafa war a dafa rëy. Maanaam bu ma nee dafa rëy mooy dayoo Touba loo ci def, parce que ginnaaw yow kilifa yi dañuy taxaw di jël seen alal di def, ku mel ne sëñ Sidi Mokhtar defoon na ko ci assainissement bi, jëloon na lu am solo def ko ci. Kon kooku taxul di seetaan, ndax maanaam njaboot gi nga xam ne njaboot sëñ Touba am na loo xam ne lu ñu yëkkati, loo xam ne ni ci wàllu social la, ñoom ñoo ci jiitu. Benn rek sëñ Mountakha mi ku ne xam na ko ne jamono yi jàngoro yi amee yeneen lu am solo def ko, te bu ko neexoon loolu du ko def, te ni mu ko defee noonu la koy defee ci leneen leneen.
Ok, mais bu ñu xoolee Touba li mu yelloo dëgg-dëgg, parce que Macky, président Macky Sall, bu ñu toogee ba mi ngi ciy def même matale mënu, mais mi ngi ci def kem lay kàttanam, ndax boo xoolee grand grand travaux yi am Sénégal yëpp, parce que loo si gis Touba dañu gis wàllam. Loolu tamit est-ce que nekk war nañ ko war nangu lu mu bon bon?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ndax Touba dafa suyee ci Macky Sall lu bari. Kon Touba dañ ko jàppale woon.
Ah, mais Touba, président Macky Sall bi ñu toogee ba mosu fee gagné de. Benn élection bu dul 2012.
xam nga Xam nga nit ki li muy def ba perte fenn moo koy def. Gis nga doomu aadama. Touba dafa am, Touba c'est spécial. Touba dafa am nu ñuy doxee. Loolu même boo ko xamul, mën ngaa am njuumte. Xam nga man du ma sori dëgg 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 ci Macky Sall ak Touba, mais ñun ñi fi ne, nga xam ne ñoo fiy dund. Lan moo tax Macky Sall bu woo muy def loolu lépp ci Touba li nga wax, ba pare mu di ko perte? Loolu moom moo ko war a xalaatal boppam, di ko xool. Di ko xool.
Mais est-ce que nekk seen classe kan day diaboliser chaque fois ñu ne Macky Sall daa bañ sëriñ si wala di diabolisation bi, est-ce que tamit loolu ak population Touba bi ni ñu mel?
Xam nga ñun duñu wutal kenn noonu, ndax amuñu jot googu. Dama jàpp ne doomu aadama bu ne da ngay fexe ba yow fexe ba sëñ bi am fu mu la teg. Moo gën ngay wutal nit ki ak nit ki am noonu, parce que sëñ bi nelawul.
Mais est-ce que dañu gis politicien ku si nekk ne président Macky Sall daa bañ sëriñ si, comme ni ñu koy defee, comme discours bu ñu defoon, sëriñ su ma toogee lii ak lii, ga yéen politiciens ngeen profité si ba ko jabal, ndax gis nañ chaque jour président Macky Sall bu toogee sëñ bi ñu ngi koy wax sant naa la, gërëm naa la, di la tàgg, mais yéen politiciens foo ngeen génnee ne président Macky Sall daa bañ sëriñ si. Population Touba nag jàpp seen wax ba di ko sanctionné chaque élection.
Loolu ak ñi koy wax rek, mais li ma lay wax nii rek mooy li ma la wax, dama ne la mbooleem yenn détails wax yi nga xam ne dafay nekk négatif, doo ci dégg parti FDS ku ci bokk, parce que ñun dafa am fu ñu teg Am lu ñu tax a jóg. Yenn yi nga xam ne vraiment amul njëriñ, duñ ci nekk sax di tardé.
Ok, am na solo. Mais am sa ba tey ñu des ci émission bi, ñu fàttali yéen a ngi ànd ak seen émission Jotaay Leer. Ñu ngi dalal Amsa Diba. Sama technicien mi ngi may signalé 5 minutes moom dese, te xam naa point yi bëri na, waaye dañ koy bref rek. Gis nañ FDS Babacar en tant que maire, depuis mu jël maire ba tey mënoo ne ma lii la fa réalisé, malgré coow li bëri woon na, critique yi ba mu ñëwee premièrement taali ci la ma fa nekkoon la njëkk a attaqué, mais depuis mu toog ba tey presque wàccee yi ñu ngi wàccee si daa mel ñu ngi réccu.
Loolu moom dama lay bàyyee waa Thiès.
Ah déet, man déet, yow kay fi mu ne tu nga du dee ñuy nataal.
Xam nga am na loo Am na loo xam yow kon li ngay wax.
xam man Thiès moom xam naa ko bu baax.
Question la boo xam ne li nga ma koy posé yaa ma gën a xam. Yow boo nee Babacar.
Déet, man dañ maa yóbbante rek nag, dañ maa yóbbante rek, dañ ne ma waxal ñu coordinateur FDS bi nekk Touba ngir Yàlla mu dimbali ñu waxal sooy mu bàyyi politique bi te liggéey suñu dëkk bi.
Xanaa kon la 14 bi seetaan ko.
Ah déet, mais La ko nekkee doo ko fal depuis ñu fal pare Thiès mooy lamp yaa ngi tàkkul presque.
Mbooleem mbedd yi nekk Thiès. Lamp yi Thiès tàkkul.
Ah waaye Thiès kay boo demee côté Fayu noonu, côté Fayu, côté Sompare, côté yëpp ma nga leen bëgg de.
Du ma ci débat, lamp Thiès tàkkul moom du ma ci débat ndax
Ah déet, mais lamp yëpp tàkkul.
Waaw, la da ngay bàyyi waa Thiès wax ko.
Ah déet, mais man xam naa ñoo yóbbante.
Ah déet, xam nga boo nee lamp Thiès tàkkul. Te man ma jógee Thiès yàggul.
Kay nga fa jógee?
Déglu rek, ma jógee Thiès yàggul dara. Ba pare ma xamoon Thiès démb, xam Thiès tey. Am ñoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk milieu sport bi ñu nekk. Ñoom ñu xam ndax Babacar liggéey na, ñu ne ñoom mësuñu am maire bu mel ne Babacar.
Est-ce que nekkul daa topp coow ndax ñëw nañ gis na premier discours mu ñëw attaqué société fa nekk ne commencé leen traqué, te ba tey amul benn jugement boo xam ne mujj naa am. Jekki na jekki attaqué agent ya fa nekkoon daan liggéey dimbali askan mu ñëw jëlee leen fa ña daan laal ña fa nekkoon di seen doole ñu sëpp mu yóbbu leen semence. Coow la toppoon loolu, est-ce que nekkul moo la toppoon rek ba commencé coow li ba mu fayee mu nekk
Xam nga liggéey fayu te liggéeyoo. Babacar du ci ànd ak kenn.
Ah.
Tey boo nee am na ñoo xam ne ni Babacar moo leen yóbbu semence la wax.
Ah mais nan ngay fekkee ab société entreprise bu mag taxaw nga ñëw jëlee ko fa.
Parce que am na
Moo xam ne presque Thiès dara dox ba loolu.
Waaw, mais Yow bu fekkee yow da nga ñëw ci milieu boo xam ne nii dëkk bee ko moom.
Jakarta mu fa am ba léegi nii.
Yow nga ñëw am doole toll nii foofu. Def fa lu la neex. Ci benn nit. Moom loo xam ne parce que tegu ko fenn te loolu di milieu Thiès. Mu ñëw jël ko. Defu ko ci moomee la, mais da koo jël delloo ko waa Thiès. Loolu où est le problème? Parce que problème mooy doomu aadama bu ne da ngay fexe ba fi nga ne da ngay ne ci dëgg. Li nga moom ak li keneen moom bul ko jaawale, bul jaawale sa poos jàmbur. Babacar amul menn mbokkam moo xam ne nii da koo jël ci mairie bu liggéey, amul.
Loolu daa ñu ko daan def.
Ah waaye loolu kay bari na.
Ah déet, man kay damay laaj rek.
Loolu kay Sénégal, loolu kay Sénégal loolu doxee.
Ok.
Ku toog say mbokk falu. Loolu kay doxee.
Mais léegi boo ma defal bilan Babacar depuis mu toog 2019 bi jàll, xaw ma 2018 ci élection locale yi jàll, depuis mu toog bari nee ma lii la fa def rek loolu ay wax.
Ah, mooy maire Thiès. Maire Thiès.
Waaw.
Mais taal na Thiès.
Taal nan.
Boobaas yi nga xam ne tey.
Saay waa Thiès ñu ngi lay seetaan, damay ragal sama pare émission bi.
Wallaahi.
Yàlla bu la kii indi problème ne la Fekkee la Touba gi indi la problème, maa ragal.
Boo paree. Non, soo paree da nga gis ne nit ñu bari daañu commentaire ci li may wax. Te li ñuy waxee positif la ñu wax, duñu wax négatif.
Kon da nga jàpp ne Babacar am na bilan fi noonu Thiès depuis mu toog pare.
Parce que Babacar Babacar Non, Babacar bii génn def parrainage Thiès. Dafa génn, waa Thiès ñoo ne ko ñëw ñu parrainé la. Loolu bu fi dutoon dara loolu du am. Non, ñëpp nangul nañ ko ne Babacar ci mairie yi nga xam ne moom lañu moom ñoo génn. Babacar amu ci morom.
Kon daal mooy maire.
Ah non, loolu kay wax dëgg Yàlla wax ji jeex la. Loolu moom sëñ Mourou, loolu moom wax ji jeex la. Demal Thiès nga xool.
Ah baax na.
Lépp defal na ko wax dëgg Yàlla.
Babacar moom uniquement moom dinañ ko jéem a seet sax incha Allah.
Waaw, docteur Babacar Diop moom vraiment Macha Allah.
am moom interview bu neexee Yàlla. Mais ba tey bu ñu nee politique Sénégal, gis nañ Sénégal nga xam presque dëkk bu ndaw la ci économie ak tuuti ci réew mu ndaw la, ñu gis 200 candidats. Yéen ëpp yéen politiciens ngeen toog fi naan parrainage, parrainage. Est-ce que Sénégal bu amutoon parrainage du dem foo xam ne mooy ëpp lii sax 200 candidats Sénégal? Est-ce que état bi amul raison seen kaw moom mi fi indi parrainage?
Ah, moom na ko fi indi. Est-ce que moom naru ci woon leneen moo tax mu indi ko fi? Moom dafay fekkoon leneen.
Ah mais 200 candidats.
Mais parrainage mooy
Ci loo xam ne am na parrainage.
Mais xam nga problème bi du lu ñu réglé 200 parrainage, 200 Candidats ci ay parrainage lañ koy réglé.
Candidat.
Parce que parrain moom yow yaa nekk état. Ku la neex mën na jàll, ku la neexul mën na bañ a jàll. Mais 200 nangam.
Non, am sa noonu. Yow ñu ne la demal uti parrainage, ya da nga soxla baal askan wi, wàccal ci terrain bi nga wutee parrainage, ñëw nga amoo kay, loolu jeune état.
Ah, Yow Baye Modou, dafa am loo xam ne dama ne ki nga wax mu dem wuti parrainage, yow yaa koy saytu. Te yow mi koy saytu yaay kilifa gi. Bu la neexee te jubu, maanaam nga xam ne yow li ngay def da nga koo def te mu neex la. Tey boo génnee ne yow matal nga, kenn du ci xam dara, kenn du ci mën dara. Boo nee matalu tamit, kenn du ci mën dara, kenn du ci xam dara. Parce que
Kon da ngeen jàpp ne état bi moo ne si ginnaaw parrainage bi.
Mais Bougane bi mu ñëwee élection yi passé, muy élection maanaam maire yi.
Waaw.
Luñ ko wax, dañ ko mataloo.
Mais ñoom tamit, est-ce que nekkul ñoo am problème rek seen biir, problème parrainage?
Moom dañ ko mataloo.
Waaw.
Léegi élection yi, élection député yi, bi mu ñëwee nu mu def?
Mais di député amutoon parrainage bi.
Waaw, amutoon parrainage, mais li mu am si ñi mu àndal nga xam ne ñëpp a falu. Parce que dañuy wax ne kon li fal ñi xajutoon ci parrainage.
Ah, mais est-ce que nekkul comme doublon yi ñuy wax, yow instant man su ma la parrainé, dem parrainé Fallou, dem parrainé keneen keneen, yow après nga yóbbu sa loolu lépp, da ngay am problème. Est-ce que nekkul loolu tamit problème doublon yi?
Loolu lépp ku koy seet mooy kan?
Ah, kañ fa teg kuréel kañ fa teg. Ok, am na solo. Ñu fàttali ne yéen a ngi seen émission Jotaay Leer, mais ba am sax dañ koy jeexale ak ñaari question yi rek, xam naa fi fay muy candidat Amadou Ba. Est-ce que nekkul fi mu toll nii moo teg pression ba fi mu xamatul li ngeen wax, ndax gis nañ ko fu mu génn ak yéer bi ful bi koy topp fi mu toll nii? Est-ce que amu leen jàqare ci candidat Amadou Ba bi?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, njàqare booy am ci candidat Amadou Ba, man dana ma jaaxal ndax.
Ah, mais gisoo tournée économique yi mu def mu avant président di génn, moom moo njëkk génn. Non, mais avant président di génn, moom moo njëkk génn def tournée économique. Ful bi foo toll ñu naan ko Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba. Est-ce que loolu nekk moyen tir la ba yéen fi mu toll nii
Ah, yow kon topp ko fépp, am na foo xëyee kay waxuñu Amadou Ba.
Ah, lu ñu wax?
Am na foo xam ne nii kay, wax dëgg Yàlla moom métti na ci moom.
Ok, am na solo. En tant que doomu Touba, nga nekk Touba, maire bu Touba, naka nga gisee taxawaayam ci biir dëkk bi, rawatina Touba nga xam ne li fi am lépp ci wàllu économie, magal Touba gi presque mooy premier événement boo xam ne mu ëpp lu dugal ci koom-koomu Sénégal, te ba léegi gis nañ ne taxawaayu maire bu Touba ni nga doxee dëgg, yow nag nga gisee en tant que doomu Touba?
Waaw, mairie Touba moom mën naa ci wax ndax Touba laa dëkk. Maire bi xaw ma, waaye man xam naa ko, ndax nit ki lu la ñor faaw nga gëstu ko. Su ma nee xam naa ko mooy xam naa ne Touba la dëkk, xam naa ne taalibe Sëñ Abdou Lahad la, xam naa leneen ci moom. Mais am na lu des. Am na lu des trop trop trop, te jàpp naa ne liggéeyu maire la.
Comme lan la?
Parce que tey ñun gox bi ñu dëkk rek, ay làmp amu fa. Te loolu bokkoon na ci loo xam ne ni liggéeyam la, moom waroon na ko saytu. Beneen bi ci topp.
Mais est-ce que loolu tamit compétence maire la? Est-ce que loolu état bu
Waa léegi maire moom bu mun a taale làmp.
Ah.
Mënoo defar tali, mënoo taale làmp, looy defar?
Ah, dama laaj.
Xam nga nee nañ tëli ñu ne état. Mais ay lamp maire mënu koo defar. Da ngay dugal koom-koom boobu nga wax, nga xam ne tey màggal Tuuba kese, saret bi day fay presque 6 000 wala 7 000 wala 8 000 wala 10 000.
10 000.
Ren.
Pare 10 000.
Ñaata saret ñoo màggal si? Man def naa benn kii boo xam ne presque 3000 saret yoo xam ne man identifié naa ko.
Dëkk bi.
Waaw, ci côté bi ma nekkee rek nag laa wax. Mooy teenu Maam Cheikh. 3000 saret. Te li nekk teenu Maam Cheikh, loolu moo nekk Darou Khoudoss, loolu moo nekk Belel, loolu moo nekk fan, loolu moo nekk fan, ñun ñëpp di fay. Mais loolu buñ paree, xaalis boobu fu mu jëm? Oto yi nga xam ne même bu événement amul, weer wi da ngay fay. Oto yi dañuy, taxi dañuy fay. Ñaata la ñuy fay? Am ñoo xam ne 3000 la ñuy fay. Léegi loolu foofa la jëm.
Ok.
Dégg nga? Beneen bii nga xam ne nag moom dama koy yóbbante, wala Yàlla mën a dogal moom seetaan ko, mooy mairie bi nekk Touba. Mooy la fa war a am lu ci bari bari bari, ay manka kese kese moo fa nekk.
Combien?
Tey su ñu la tey extrait nit ki mënu ko am ci une semaine. Ça pose problème. Extrait de naissance, tey yow nga ñëw ñu ne muudu am na benn liggéey boo xam ne war nga ko def, mais da ngay dem indi extrait moins de 3 mois. Yow nga dem ñu waral extrait boobu war ko jot ci même pas une semaine. Yow ñu yóbbu la 2 mois. Kon xanaa kon liggéey boobu moom la koy perte. Nga dem dugal say dossier, nga dem dugal sa jugement, nga yóbbu ko maire yi Touba. Nga yóbbu sa jugement. Nga dem ba ñëw ñu ne la sa jugement bi nga joxe woon daa réer. Nga delluwaat tribunal, dem fayaat 2000 francs, ñu joxaat la jugement, nga dem yóbbuwaat ko, ñu ne la réer la.
Encore.
Xale bi ñëw am juddu, maanaam juddu, ñu defal ko Certificat d'accouchement ci hôpital bi nga jël ko, yóbbu ko mairie, mais nga dem ñu ne la réer la, wala ñu jël ko presque 7 mois, 8 mois, fekk na bi ñu ko yóbbu 3 mois la mat un an, nga xam ne xale bi obligatoire day dem wuti 6 mois.
Mais Abdoulaye, est-ce que waruñu ko nangu comme moom nee na sëñ bee ko fi teg, est-ce que tamit ñun jar nañu ñaxtu yéen ñaxtu? Est-ce que waruñoo dem sëñ bi wax
Man li may bañ mooy sëñ bi la fi teg. Sëñ bu la fi tegee dala fay teg na la bu liggéey.
Ah, mais moom loolu la wax, moom nee na ndigal la rek dañ ko fay teg.
Ah, sëñ bi kon da koo sant ne ko bu liggéey, sëñ bi sant ko loolu. Man xam naa ne Abdou Lahad Ka nit ku baax la. Mais doomu aadama des fois am na looy yëg, am na loo du yëg. Mais mairie Thiès, mairie Touba, dëkk bu doon na Touba, benn maire am fi, waaye loolu lépp nga war a fexe ba former ay xale yoo xam ne ay jeunes lañ ñu dëkk fii Touba, jàng ba am seen ay diplôme, nekk di yori ay Jakarta, di yore ay nangam, di yore ay nangam, nga dem jël ay mag yoo xam ne dañoo retraité la ñu nekkoon, te pourtant weer wi ñoom jëli seen passé, mais nga bàyyi ñooñu dem taxawaale ci, au lieu nga former leen, dem wutal leen ay bureau ñu signé kayit bu ñëw ñu signé ko tey tey mu dem. Mais benn mairie Touba, ñett nit dafa signé, ñett nit nga xam ne ay mille nangam day ñëw par jour, doo ko mën a signé, y a problème.
Ok, mais est-ce que tamit jamono ji comme Touba ni mel, est-ce que jot ñu xool nuñ ko defee comme Thiès, nga xam ne parce que am na ñetti maire: Thiès Sud, Thiès Nord, Thiès Ouest. Est-ce que Touba warul toll foofu? Beneen bi mooy Touba, ku ne xam ne conseil municipal bi dañ ko séddale kër gu ne, kër Cheikh wala kër Serigne ku si nekk am nga fa conseil municipal. Est-ce que conseil municipal réellement lañ leen fa tegee pour ñu, ndax exemple boo demee gox bu mel daa Xudoos am na conseil municipal, am na ku leen fa toogal, Saretier am na ko toogal, gox boo dem rek am na ku leen fa toogal. Est-ce que ñooñu waruñu leen a wax avant ñuy wax Abdou Lahad?
Ñooñu man wax dëgg ñooñu li may wax ñoom sax du bari, ndax dafa mel ne ñoom li leen tax ñu falo sax xamuñu. Xam nga ki war a saytu, bu croiser les bras, toog bu weer dee mu dem jëli la muy jël def ci poosam. Kooku booy wax ak moom, li muy wax, li ngay wax ak moom lu dul ne waxal li neex waa ji, maanaam du la tontu. Xam nga jamono yële nga
Yéen seen quartier xam nga conseil municipal bi?
Seen
Ka leen fa toogal, ka leen toogal mairie wala amul ko?
Non, ñun amuñu ko. Ñun moom amuñu ko. Yàlla dogal na ñun moom wax dëgg Yàlla ñun li ma la wax rek parti bu ndaw lañ yor.
Non, comme seen koñ laa.
Ah non, loolu la amu fa. Am na nag ñu ma xam ñoo xam ne ñoom ñi ngi ci, man ma xam leen, mais dañu bokk ci beneen milieu boo xam ne nii moom lañ doon yëngu, moom milieu sport. Moom xam naa leen moom ña nga fa.
Am na solo.
Waaw.
Ok, amoon nañ mbégte ak kontaan doon la dalal suñu, xam naa sama pare sax kaawaan dana fàqu yet ñu bàyyi la nga tàggatoo téléspectateurs yi seen Leral TV.
Waaw, Xam naa di sant rek ak di leen gërëm, ñaan tamit parce que ku bëgg lu leer moom da nga ñëw ci li leeral.
Leral TV, waaw.
Te aussi yoonu ndaw du gaaw. May wax ngeen jàpp rek, ndax loo gis lu ne ci maanaam bant balaa muy dem doon dara, bant lay doon. Balaa muy jógee ci bant dem ci weñ da doon bant. Li nar a baax day sew. Kon dañuy ñaan béréb bii nekk loo xam ne ëllëg ñëpp dañ koy dégg. Pourquoi pas ñu dem ba mu nekk ay télévision yoo xam ne boo nee benn ne moom. Loolu Yàlla mën na ko, ndax sa xalaat mooy développe. Loolu mooy rôle Babacar, fexe ba kenn ku ne am loo def. Bu demee ba yaatu ñu bari mën cee bokk. Kenn ku ne di ci gagné sa wërsëg. Kon dañuy ñaan loolu aussi gën a yokk. Di sant bu baax waa AFDS yëpp. Di jiital ci cant gi mooy sunu futur président, mooy docteur Babacar Diop, maire de la ville de Thiès. Di sant coordonnateur yi fi nekk yëpp, sëñ Abdoulaye, sëñ Mourou Mamoun, sëñ Abdou Diop. Di siyaar bu baax sëñ Baye kii, Baye Baara, Baye Baara. Ak di sant bu baax waa ñi nga xam ne ñi ngi doon teewlu ci Leral TV, ak di sant sama waa koñ ñi nga xam ne fa laa jóge, mooy Touba Mousso bi. Di sant sama kilifa, sama mag, muy Koso Diba, di taaw sama waajur. Di sant sama njaboot, samay soxna, ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di am mbégte nag, di sant bu baax ñi ma solal ñi tey, ku mel ne ba Birane Lo nekk fii ci marché bi. Moo jaar fii defal ma lu baax. Loolu dañ koy saluer. Di sant aussi ki jaar ci bopp bi ba tax gaa yi mën koo xool.
Macha Allah.
Di Baye Saliou Mbaye, di sama rak nekk fii ci jàkkaarloog marché bi, boo di kër Baye Mbaye Cissé. Di sant ñëpp, di kontaan, di jaajëfal ñëpp vraiment.
Am na solo. Am sa dibale woon coordinateur FDS Les Guelwaars. Ah, comme ni mu defee man de faaw ma sant Sidi waaye mais xam moo jaar ci bopp bi tey, moom moo ma wat ne ma kaay ma wat la gratuite. Xam naa ne at mi benn yoon la ciy doon, mais ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, di sant sama cameraman Satou Ba ak équipe Leral TV yëpp. Rendez-vous ci beneen émission, jërë ngeen jëf.
Merci.